Ñu ngi fii ci Pikine tali bu mag, ci commune Djiddah Thiaroye Kaw, fii ci banlieue bi, di def reportage bu am solo boo xamante ni di ngeen ci teg seen bët ak ni ko population bi dundee. Ñi li fi xew nag moo di hôpital mobile boo xamante ni fondation Servir le Sénégal bi nga xamante ni soxna jiite réew mi di soxna Marième Faye Sall moo ko taxawal, di kuréel goo xamante ni dañuy taxaw askan bi, di leen dimbali, ndax loolu mooy jubluwaayam. Waaye hôpital bii ñu fi def nag di kër docteur bi, dañ cee ànd ak suñu mbokki docteur mag yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fële ca Tunisie, ñu lëkkaloog docteur yi nekk fii Sénégal, ñëw fii ngir fi nga xamante ni mooy banlieue. Ku ko wax rek xam ni ñi ci ëpp ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñoo fi dëkkee, ngir ñu ñëw jàppale leen ay faj ci ay bis. Tey nag boo fi ñëwee di nga gis ni mboolem xeetu paj yëpp am na fi, tàmbalee ci médecine générale di xool sa yaram bépp, ba ci ñi amee bët yu metti ak ñi am xel feebaru xol di cardiaque, ba ci tuutànk yi, ba ci jigéen yu wérul ñi. Bu la docteur yi xoolee, da ngay dem ci pharmacie bi, ñu jox la garab yi, doo ci jënd dara. Boo noppee jaare dem fi nga xamante ni mooy waañ bi di fast food bi mobile bi ñu fi teg, ñu jox la xeetu yi nga xamante ni sant yenn sant yi dañ koy yittewoo lool, jox la xéwal yu baax boole ko ay fruits yi, soog a jël sa numéro bàyyi la nga dem. Loolu nag di lu am solo, ndax ku ne xam na ne jamono ji metti na ak mbas mi nga xamante ni moom lañ jógee, nga xamante ni ñu ci bëri yëg nañ ko, rawat ñu dëkk fii. Kon nag jëf ji première dame jëf ànd ko ñi nga xamante ni loolu la ko lëkkaleeg ci waa di Tunisie, loolu lu am solo la. Moom lañ leen boo indil tey ay reportage ngir ngeen teg ci seen bët, nga xam ni lii moom amuñu lenn lu dul xam ni askan bi yitte woon na ko lool. Dañ ko indi rek ngir feeñal ko ba ñu xam ni lii moom bu ko ñëpp defoon rek, dañuy dëkke ko rek, Sénégal dina gën a am jàmm, ndax Sénégal day réewum teraanga, di réewum jàppalante, di réewum dimbalante. Loolu nag la ndey réew mi di soxna Marième Faye Sall xam ba tax mu indi ko fii, ñëw ànd ak mbooloo mi, ànd ak docteur yi, ànd ak population bi ngir jàppalante, dimbalante ko, déglu leen tamit ngir gën a taxaw seen yitte, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne mooy jubluwaay kuréel gii di fondation Servir le Sénégal mi nga xam ne mooy tekki kuréel goo xamante ni day taxawu askan wi.
Ñu ngi fii ci commune de Djiddah Thiaroye Kaw, quartier ba ñuy wax CFA. Voilà, ñëw fii ci consultation gratuite yi nga xamante ni fondation Servir le Sénégal ñoo ko fi amal ak la première dame Marième Faye Sall.
Bi ngeen ñëwee fii Pikine Djiddah Thiaroye Kaw, ànd ceeg première dame mi nga xamante ni social bi tey lii lépp mooma, ndax première dame dafa ñëw, xam na ne jëkkëram moo yor réew mi, mais dafa ñëw def social. Politiqueul de, dafa boole boppam uuf njabootu Sénégal, xam ne moom la fi Yàlla teg, mu tëddee njaaxaanaay, ànd keeg Sénégalais yi, uuf mag ñi, uuf ndaw ñi, uuf ñëpp. Marème nee naa ba mu commencé faj bi ba tey du tey, démb la. Macha Allah ci Marème Faye Sall, borom cas social bawul jàkka yi, bawul jumaa yi, bawul ñu feebar ñi. Tey démb diggante barki démb ak tey li mu fi jël si social ci ñu feebar amuñu woon lu ñu fajoo, mu jëleen en charge. Ñii mu yóbbu leen principal, ñii la Dantec, ñii war a dem Tunisie opéré ji, faju ji. Cas social urgent mu jël. Kon Marème amuñu fayam. Marème Faye mu ngi def lu baax si dëkk bi. Marème Faye ku mu yëg soxlaam faj na ko. Macha Allah, ñu ngi rafetlu liggéeyam tey département Pikine. Tey li mu fi indi ci faj mi, yaakaar naa tey maintenant defe naa la Pikine ñëpp a feebar, ndax ñëpp a génn. Tey li mu jël social bari na, macha Allah. Kon Marème dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér le. Marème Faye Sall xeebul kenn. Li ñu gën a neex si moom tey, boo ko séenee bay ñëw sax, bu la gàddu koy noonu tey sax mën a baal jàmbur. Kon kooku wàcce na boppam ci doomu aadama yi, xam na ne doomu aadama ñëpp ay doomu aadama, Yàlla rek mooy maye, te li Yàlla ablet, Yàlla mayul dafa ablet. Te Marème a ngi ciy def lu baax, te xam ne ëllëg way wa dana rafet. Ndax tey jii ñu ngi ñaanal kii di moom, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla na ko mën. Marème mu ngi dox social guddi, mu ngi dox social bëccëg, kenn du première dame. Mu ngi liggéey liggéey bu rafet. Li ñu fi jël si cas social yi, feebar yi, macha Allah, si ñu feebar da nga naan Pikine kon ñëpp a feebaroon, mais ñëpp dem ba léegi oto bi day évacuer ay le principal Dantec, ñi war a dem Tunisie tey faju ji, te lépp ci cas social, te doo fay dara.
Faju bi nag yombul, yombul, yombul pour dans la mesure où soo demee ophtalmo, am na yoo xam ne ay 3 jours, 4 jours mënuñu dugg, parce que de demande bi moo ëpp offre bi. Tey ku xool rek vraiment li fi nekk ci ay doomu aadama ak effort yi fi am yëpp, nga xam ne vraiment des na tuuti daal, ñu gën ko yokk. Waaw, mais nag li fi am aussi duñ ko xeeb, parce que boo xoolee ñu ngi leen di jox ndekki, ñu ngi leen di jox añ, ñu ngi leen di jox ay garab, ñu ngi leen di defal ay analyse, ay rajo. Même boo bëggee fa rajo tax fi amu rajo, Am na oto bu leen yóbbu hôpital Fann, ñu dem defi rajo wala analyse, ñëwaat. Te vraiment loolu ay effort yu considérable la. Loolu daal vraiment ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sant vraiment la première dame.
Paj mi kontaan rek lañ ci def, ndax sama classe gi nga xam ne amuñu moyen, fii rek la ñuy fajoo si. Marème Faye Sall nag moom dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Macky Sall. Yàlla na leen Yàlla ak yonent Yàlla Mouhamed ak Seex na Seex Saad bu mi ma yaakaar jàppale leen ci darajay Mouhamed ak bépp jullit. Ndax sonnoon naa, sonnoon naa coono boo xam ne bu ma doon xaar hôpital du ma mën a faju, ndax samay doom amuñu doole. Ñëw naa fii, jël nañ ma saar si, ñu ngi may faj. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal lim lu mu bëgg ci àddina, moog doomam ak jëkkëram ak jullit yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla may ci darajay Seex na Seex Saadul Abi.
Waaw, kon tey suñu amee suñu yaay yi, xam nga, ñu may leen occasion bi ñu mën a ñëw faju ak sunu rakk yi, sunu mag yi, xam nga, nit ñi mën a dem Fann, ñu am ay problème damm, ñu am problème ay yeneen yeneen yoo xam ne nii peut-être ñu nëbb la woon, ñu ngi ci kër yi. Tey may nañ leen occasion boo xam ne danañ mën a ñëw fii faju ci gratuite. Kon loolu dañ koy sante son Marème Faye Sall. Wax dëgg Yàlla, lu rafet la. Waaw, man moom ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, parce que tey lii mu indi ci Pikine nekkul lu tuuti, lu rëy la. Waaw, lu sunu xol yi sedd la. Tey dañuy génnee ñoo xam ne ci ay pousse-pousse lañ toogoon, jëlee leen ci kër, indi leen ba fii, yóbbu leen faj leen si gratuite.
Macha Allah, première dame li mu def nii dafa rëy, parce que ku am sa yére bu rafet te wéroo doo ko bëgg a sol, am sa daal yu rafet te wéroo doo ko bëgg a sol, kër gu rafet boo ko amee te wéroo doo ko bëgg a sol, oto bu rafet noonu, macha Allah. Kon wér mooy lépp. Li mu def rafet na, Yàlla dina ko fay lii, ndax lii budul dara sax moom dina ci am Yàlla. Macha Allah, man mii dugg naa, def naa rajo, def naa yëpp, sant Yàlla bu wér, macha Allah. Vraiment tamit comme moom nit ku baax la, dalal na xel yi, dalal na xelu Sénégalais yi. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Faj bi moom, wax dëgg Yàlla, baax na, ndax ñun suñuy rajo ak suñuy scanner ak suñuy biir yu ñu war a faj ak suñuy rajo cancer yi ween yii ñu bëggoon koo def te amuñu luñ ko defee.
Lii mu def dimbale néew di doole ji lu baax la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko si lu baax lii mu def lépp, li mu ci def li lépp rek si lu yiw, Yàlla na ko ko Yàlla fay. Di ko koy ñaanal, Yàlla na ko mun ren ba déwén. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal si jëmi Seydina Muhammad. Waaw, ñun dañoo kontaan, ñun waa Pikine dañoo kontaan. Waaw, ndax lii moom mosu fee am, lii mu indi ko fi. Di ko ñaanal rek, lu mu bëgg si xolam rek, di ko jàppale jëkkëram rek, Yàlla na ko ko Yàlla def.
Marème Faye Sall mi ñu defal lii, ndaxte tey kenn wérul te doole jotewul, mu def ci mbaaxam di jàppale borom këram. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, lépp rafet na. Marème Faye Sall, Yàlla na mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw. Yàlla jàppale borom këram lu muy jàppale, yokk ba yëpp ndam lu sedd guy bu ànd ak teraanga ak naata. Ñu ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, Yàlla na may ñu wér ak wér la gudd fan.
Ku ne xam na ni banlieue bi ak ndóol ñoo ànd, Yàlla moo ñu ko teg, ñu nangu ko, waaye di ci ay solution. Tey àdduna bi foo dem tey ci àdduna jafe-jafe am na ndax Covid bi. Tey bu ñu génnee 2 atu Covid, tey mu mobiliser ay étranger, mobiliser ay Sénégalais ci mbirum santé, andi leen di jàppale population bi. Donc dañ koy rafetlu. Li ñuy ñaan kay mooy lii mu ñu defal muy gëj di am, ne serait-ce que chaque 6 mois sax ñu koy def ñaari yoon ci at bi, dina nekk lu baax.
Nous disons merci à la première dame, merci à la mère de la nation, merci. Dañuy sant première dame bu baax a baax, sant la fondation Servir le Sénégal. 4 fan ñu ngi fii, di premier jusqu'au 4 ñu ngi fii ci Djiddah Thiaroye Kao di faj nit ñi, di faj, waxuma la rek faj, mais faj ak ndimbal, parce que am na ñoo xam ne ñoo na fi, gis na leen, laaj leen seen situation nu mu demee. Ñii ne dañoo ne woon ci métier am problème, ñii ne lii mu jël ko en charge ne incha Allah dañ leen dimbali. Boo rangee pare, boo fajoo pare, dañ lay jox ndékki nga ñibbi, ba pare jël sa numéro dimbali la.
Wax dëgg Yàlla, Marème Faye Sall, lii c'est la première fois, chaque jour da koy def, ñu kontaan ci moom lool. Ñu wax ne ñun kontaan nañ ci moom lu bëri bëri bëri, di ci sawar di ko gis ci palais bi, ndax ñëpp la fi nekkal.
Lii nii mës am si Sénégal. Première dame bu nekk jaar na fi, première dame bu nekk ñëw na fi, mais lu mel ni moom mës a am. Ñëw taxawal benn fondation, tuddee ko fondation Servir le Sénégal, di jàppale askan bi, néew yi doole yi, ku bëgg a ku feebar faju, ku ndóol ñu jàppale la. Jàpp naa ne loolu ku koy def, képp koo xam ne dafa nekk dëkk Sénégal wala nga nekk Sénégalais, war nga koo jàpp, sant ko, gërëm ko, parce que ñu ngi jàppale Sénégal.
Di ñaan Yàlla li muy wut, Yàlla na ko Yàlla may. Marème Faye Sall, man damaa bëgg nga may ma kër. Kër laa soxla, nga may ma ko. Mère Fat Faye daa bëgg nga may ko kër. Aw ma fu ma dëkk, sama njaboot, may ma kër laa bëgg. Marème Faye Sall, dégg ma, may ma kër.
Tubaarkàlla, macha Allah, li ma ko wax nag dégg na ko. Moo jàppale jëkkër bi, yal na ko Yàlla jàppale. Tubaarkàlla, yal na leen Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ne ñoo ngi koy ñaan rek ca kaw ca kanam.